Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax baax di la ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Dañu koy doore ak jafe-jafe yi nga xam ne nag groupe de la Poste daal dina koy amee. Loole nag ma ngay woy ba suñu jonn Yàlla tey. Mu mel ni nag ña nga xam ni dañ fa daal di amee ay compte épargne tolloog ñeenti ay ci junni wala ëpp nañ ko fii nga xam moom mooy ci Dakar képp. Ñooñu war a nag ñu daal di jóg di interpeller gouvernement bu Sénégal ngir mu daal di addu ci seen ay mbir. Abdoul Mbeng lañ ci teewlu ci ay kàddoom.
Société boobu permettre que mu dugg ci suñu compte yi di ca tibb xaalis ay lu tolloog 3 at, te boobu ak léegi ñu ngi demandé ñu delloo xaalis boobu. Léegi delloo suñu ko. Li ñu am ci métti dafa doy sëkk. Bu ñu ñëwee tegal leen ci di leen arrêté yóbbu leen, kooku teguñu ko fenn, du yoon. Ñuy ñaan ñu bàyyi leen ca na mu gën a gaawe. Lu ko moytu dina am benn plan d'action boo xamante ni dinañ ko konkonte. Nguur gu bees gi gannaaw ba ñu ñëw ni jub jubal jubanti, loolu rek nañ leen di xaar. Te jub jubal jubanti nag dafa naa boo dee fonctionnaire di liggéey pour nga mën a jub jubal jubanti sax xel dafa war a.
Nguurug Sénégal dinay daal di importer lu ëpp 300 000 tonnes ci ay fruits ak légumes. Loolee nag boo ko xaymaa toll ci 66 milliards ci suñu ay koppar, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi yor wàllum agriculture. Moom nag loolee waral mu daal di bëgg a samp ab coopérative agricole communale. Loolee nag dina daal di tax ñu daal di gën a créer li nga xam moom mooy emploi. Mabouba Diagne lañ ciy teewlu ci ay leeral.
Sénégal mi ngi importé 1070 milliards de denrées alimentaires, 1,5, entre 1,2 à 1,5 million de tonnes de riz, 600 000 tonnes de blé, 450 000 tonnes de maïs, plus de 260 000 tonnes d'huile, 347 000 tonnes de fruits et légumes, 66 milliards. Loolu rek moo lay wan ne la partenaires yu mel nii suñu leen amoon, suñ ci amoon 10 ñu nekk locomotive yi, commune bu nekk ñu dem jël fa 200 hectares. Te xoolal fii nu mu ndaway comparé à 200 hectares. Vous imaginez ce qu'on peut faire sur 200 hectares? Léegi 200 hectares bu nekk nga def ko benn hectare, benn hectare, benn hectare, def ko benn serre bu mel nii, daal di former xale yi ba nga xam ne nii kenn du importer fruit, kenn du importer légumes. Su dee léegi lii mën nañoo def lii, 200 hectares bu nekk nga def fa benn usine bu ndaw boo xam ne nii léegi da ngay dem Inde, usines yi ci benn conteneur lay nekk. Nga xam ne léegi tomate bi su fa jógee kenn du tomate, kon kenn du transporter tomate mu yàq. Purée tomate bi rek la ñuy dugal ci conteneur bi, mu def ko purée, ñu dugal ci ay bërigo, mu daal di dem ci usine ba. Donc loolu yëpp dafay tax non seulement dañuy créer emploi, mais day tax ak xale yi agriculture bi neex leen.
Ñu wax ci 1000 parcelles yi nga xam ni foofee ca Cité Naza la daal di nekkee ca Sébikotane. Seeni ay borom dañ leen a daal di wax nag ñu daal di jógee foofee, ndax it dañu jox que ni dañ ko daal di jox ñeneen ñoo xam ni ay usine lañ fa daal di wala ay industrie lañ fa daal di nara samp. Yaay Jaw Masax Gay moo nekk njiital collectif Cité Naza, ñu teew lay kàddoom.
Entreprise yooyu ay bras long moo leen si jotale ba nu mën a fekk ay nit yoo nga xamante ne si ñu ngi yor seen i parcelles di fi tuur seen ñaq depuis 2015, déposé ay demande de régularisation, toog di dundee yaakaar. Depuis ab milliardaire toog ba 2022 andi décret ni leen état jox na ma seeni suuf, da ngeen di jóg, ñii naa leen remboursé, ñi ci des du ma leen jox tous. Et li si gën a pire encore, ñu ni état daf leen ko jox pour ñu def ay entreprise nit ñi ngir nit ñi mën si liggéey. Damay laaj ndax installer entreprise jar na toj ay kër? Te fii li ko wër yëpp di àll bu ni yambalang. Au contraire, lépp ay tappal lañu ko teg, bëgg ko foqati suñu ay loxo, lotissé ko, jaay ka. Ñii ñu jiite ba pare di leen ñaax ngir ñu bàyyi ñu xel ñun ñi nga xam ni yaakaar bu rëy la ñu am si ñoom ngir mën a récupérer sunu ay terrain. Ñi ñu ko seqal depuis élection yi ñoo ngi accélérer lu nu mën ngir jële ñu fi balaa nguur gu bees gi di installé wu. Ci kaw loolu mënuñu toog di xaar, foog ñu wax balaa wax di wees. Ah, ñun ñi nga xam ni décret moo nangu suñu ay terrain jox ko Elton et autres, ku dul président de la République mënul liggéey, mënuñu liggéey suñu problème. Donc loolu nag, encore une fois, ñun mënuñu ko nangu et dinañ ko xeex lépp lu nu mën, incha Allah. Te situation bu ni mel du fii kese, foo dem ci Sénégal fekk ko fa. Donc loolu aussi ñun vraiment ñoo ngi invité képp koo xam yaa ngi dund lu ni mel, ñu rejoindre def le même combat pour que lii jóge fi une bonne fois pour toutes.
Dañuy bàyyi ko Sébikotane wutali ca diwaanu Thiès, rawatina nag université bi nga xam moom mooy Iba Der Thiam bu Thiès. Liggéeykat ya nag dañu daal di amal 2 fani grève yoo xam ni la ko daal di waral bokk na ci recteur boobu moom moo daal di bëgg a dindi seeni ay indemnité de travail. Loole nag dañ ko daal di lànk ba tëdd ca naaj wa. Saliou Thiam moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Li ñuy wax àdduna bi di interpeller le ministre de l'Enseignement supérieur, mu jël ci ay matuwaayam. Li tax ma wax loolu, ñun dañ doon ñaan ni Yàlla na nu Yàlla may recteur boo xamante ni day jógee ci suñu biir université Iba Der Thiam de Thiès. Waaye nag Yàlla daf nu xaw fatt sunu xel ba biñ koy ñaan neew nu ko su gënee ci ñun. Waaye fii ñu toll nii, Yàlla may nanu ko. Waaye li ñu jàpp moom gënul ci université Iba Der Thiam de Thiès. Moom le recteur Mamadou Babacar Ndiaye. Ndax dañu jàpp ni boo ñëwee ci kër, bala ngay yàq da ngay defar ba pare. Boo defaree li baaxul woon ba pare, nga ni lii dafa ëpp, naa ko wàññi. Mais moom dafa ñëw rek waxtu wii daaw bi mu jëlee service, ci 10 fan yi ci topp la ñëw ni day supprimer ay chef de bureau, supprimer indemnité bi ànd ak chef de bureau yi. Ñu nekk ceeg moom xeex ci ba mu delloo ko, mais ba mu ngay delloo dafa ne danaa ko delloo, waaye kenn dootu ko wooyee chef de bureau. Daanaka prime yi ak indemnité yi delloo na ko, waaye dañu changé nañ koy woowee. Ñi ngi toog di ko xool. Bi ñu jógee foofu, ñu dem le 10 juillet CA, mu ni day def audit. CA bi ni ko non, non, mënoo auditer. Mu ni day def vérification salaire, mais finalement vérification partielle la def, mooy maanaam vérification boo xamante ni dafa vérifier ñii, bàyyi ñii. Te communauté université ñaari cër la wala ñett, muy père, muy pat, muy étudiant.
Mu nekkoon kàdduy liggéeykatu université Iba Der Thiam bu Thiès. Ñooñee nga xam nag dañu daal di nekk ci ab grève, la ko waral nag recteur ba ca la daal di bokk. Ñu wutali ca diwaanu Saly nekk ca Mbuur, ay jàmmaxloo lañ fa daal di nemmeeku woon ci diggante ñi nga xam ne nag ñoo fay dawal Jakarta ak ñi di force de l'ordre yi. La ko waral nag bokk na ci, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam nag ñoom ñoo fay dawal Jakarta, mooy anam gi nga xam ni noonu la leen force de l'ordre di teg. Loolee nag daf leen daal di metti lool ba waral ñu wàccoon ci mbedd mi ngir di ko ñaxtu. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Jàpp gi ñuy jàpp biir Saly amul fenn ci Sénégal, fenn ci Sénégal amul. Jàpp boo xam ne dinañ ko commencer lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, samedi, dimanche. Benn policier buy agressé Jakarta ngay dóor Jakarta, di wéq, di sànni, di pousse muy daanu, mel ni koo xam ne ni yow da ngay jël benn mala boo xam ne ni ci àll bi nga ko jëlee rek. Mala sax dinañ ko respecté. Bu ñu contrôlé, bu ñu jàppee, nañ ñu defal attestation comme ni ñuy def oto yi. Bu ko defee ba kerek sa heure fay di jot, nga dem fay sa benn 2500 wala 3000. Bu fekkoon bu ñu la jàppee sax, boo demee police di fay da ngay am reçu, mais boo demee police di fay doo am reçu, doo am facture, doo am décharge. 6000 francs yooyu dañ koy jël dugal seen poche, séddoo ñoomi neen. Ñun bañu ñoo fay, mais li ñu bëgg mooy lépp lu ñuy fayati nañ ñu jox reçu. Tey jii bu fekkee solution amul, manifestation yi dinañ ko continuer incha Allah ba kerek solution di am. Amul lu ñuy ragal, amul lu ñu dellu ginnaaw, duñ si dellu ginnaaw bu soobee Yàlla. Dinañ ko xeex ndax suñu réew la ñu nekk.
8 waxtu toftal 10 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waa, jàmm lañ fanaane.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek réew ma Burkina Faso. Foofu nag opération de sécurisation yi nga xam ni nguuru transition ba fa nekk te capitaine Ibrahima Traoré jiite ko, résultat ya mu am moo waral ñi nga xam ne ñooy chef coutumier yi, religieux ak mbooleem cadre yi nga xam ne ñoo nekk foofee te bootu ci bànqaas yu am solo, ñoo amaloon am ndaje moo xam ne dañ koo seet si woon ngir féliciter ko ak sargal ko li nga xamante ne nii moo di ni taxawaay ba nga xam ne am na ko ci li nga xamante ne ni mooy kaaraange gi nga xam ne dolliwaat na ko ci mboolem région ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca biir li nga xamante ne nii mooy réew ma. Loolee nag waral na ki nga xam ni moo di capitaine Ibrahima Traoré, gannaaw ba mu pare ñoom ca ndaje mooma nag, daanaka yendalul fanaanul, daa wàccaat ca teena ba fekkiwaat ñi nga xam ne ñooy takk der yi ca biir front ba. Fa mu leen fekk nag, lam leen gën a ñaax moo di ni ñu gën a baral jéego yi ci diiwaan yi nga xamante ne nii fa la ñu investir li nga xam ne moo jëm ci wàllu agriculture, waaye it gën a saytuwaat ci gox goxaan yi nga xam ne daan nekk ca biir dëkk ba, te it ñu sumb fa li nga xam ne mooy tabax ay wàllu hôpital.
Te terroriste yi, ñi nga xam ne ñoo daan defar ay cong, daan sonal askan wi te fa teg ndawal. Waaye it lépp loo xam ne lu jëm ci gox wala diwaan boo xam ne nii samp nañ fa lu jëm ci mbirum koom-koom, ñu gën a baral jéego yi, gën a takku farluwaat, xam ni daanaka xeex bi jeexagul. Kaaraange gi danañ ko gën a saytu ba mbir moom yi nga xam ni moom lañ ciy sàkku mu mën a ñoŋ. Loolu yi nag waral na ñi nga xamante ni ñooy takk der yi daanaka dégg nañ boobu le message nga xamante ni moom capitaine Ibrahima Traoré lancé na leen ko. Daanaka te it mu dajeeg jaajëfal joo xamante ni ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi nga xamante ni nii mbooleem diine yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca biir réew ma ñoo daje woon ak moom, doon ko mën a amal ak jaajëfal ak cant gu ñu jëmee ci moom capitaine Ibrahima Traoré. Bu ñu fa jógee, dañuy naan dis dem ba réewum Mali. Foofa nag lu ni mel rek lañ fay nemmeeku, te moo di ni opération de sécurisation bi nga xamante ni nii armée ba mi ngi ko doon amal ci diwaan région bi nga xam ne moo di Tombouctou. Ñi nga xamante ni ñooy DIRPA bu Mali nag, te it ñu yor lépp lu aju ci jokkoo ak ñi nga xamante ni mooy wàllu média bi, tey bootu ci biir l'armée ba, daanaka la ñu xam ne nag mooy boobu la opération, daanaka am nañ ci benn satisfaction bu am solo boo xam ni fleuve ba nga xam ne dafa féete woon foofee ca diwaan ba, daanaka tegaat nañ ci loxo, tegin loxo woo xamante ni lépp la fa daan desandi ci li nga xamante ni mooy ñu fa daan gàllankoor askan wi, daanaka jëlee nañ leen foofu yi. Loolu nag doon na askan wa di leen jaajëfal ak di leen tàccu ak di leen gën a sant. Waaye it ki nga xam ne moo yore kàddu armée ba muy xam ne mooy seen cible nag daanaka du woon foofu kese. La ñuy sàkku mooy progression boo xamante ni dañ koy am di ko wëyal ca diwaan ya nga xam ne dafa desandi, te it am ay benn benn nit yuy def ay ñaawteef dem di fa làqatu ji. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Russe. Foofa nag ministre adjoint bi nga xam ni moo toftalu ci jëwriñ ja ñu dénk lépp lu aju ci wàllu défense foofee ca biir réew ma, moom nag moom la ñu teg loxo. La ko waral mooy am amam ak moomeelam ak li nga xamante ni moom lañ koy tudd ci wàllu alal dafa jéggi dayoo. Loolu nag doon na loo xamante ni ab enquête bañ ko amalee ci moom, teg nañ ko loxo nag di ubbi ay enquêtes yooyu. Diirub enquête yooyu nag bañ ko door rek léegi moom dañ ko làqandi jant bi. Loolu nag doon na loo xam ni mbooleem ñi nga xamante ni ñooy presse ba nekk ca biir réew ma yëpp, fi ñu toll nii moom la ñuy waxtaanee, rawatina presse étrangère bi nga xamante ni daanaka ministre de la défense adjoint boobu ñu teg loxo dafa amoon taxawaay bu am solo bu mu am ci li nga xamante ni mooy jàmmaarloo bi Russie di jàmmaarloo ak réewum Ukraine. Waaye it teg gi ñu ko teg loxo tey na xel yu baree bare bare. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xamante ni mooy ca Canada. Foofu nag ca bët sowu réew ma, daanaka la ñu nemmeeku mooy ca forêt ya ak daay guy tàkk rek tëw a dakk, daanaka tàkk-tàkk yu metti te jéggi dayoo lool. Lu toll ci 1600 hectares yooyu fi ñu toll nii tàkk-tàkk yi yàq na ko ca forêt ya. Mu doon loo xamante ni nii lu metti la, gannaaw ba nga xamante ni nii été bi ñu génn été bu catastrophique la woon boo xam ne nii dañ cee dund été bu metti la woon. Waaye bii ñu dëgg malaat it dafa mel ni fi ñu toll nii tey na xel, te it mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk jamono ji ñi ngi taxaw temm ci mën a dakkal loolu nga xam ne mooy daay googu nga xam ne mi ngi am ak tàkk-tàkk bu metti, ngir mu bañ a law ba mën a lor yeneen diiwaan ya nga xam ne ñoo fa des. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Baye Moussa, comme ni nga ko daal di waxee rek, di la ci jaajëfal bu baax. Waaye it Burkina en tout cas frappé na wala touché na bu baax a baax askan bi.
Waaw, Burkina, Khalifa, ñi nga xam ne ñooy chef coutumier yi, religieux, chrétien, musulman ak mboolem diine yi, kilifa aada ya fa nekk, syndicat, société civile dañoo dajaloo woon dem seeti président de la république, doon ko jaajëfal ci opération de sécurisation yi nga xam ni ci yenn diwaan yi ñu nemmeeku woon daanaka terroristes yi dañ fa tegoon ndawal. Fi ñu toll nii nag, rawatina zone yi nga xam ne moom capitaine Ibrahima Traoré dafa investir ci wàllu agriculture pour moom boppam ci wàllu dund, dafa def kaaraange gu doy waar koo xamante ni askan wi seen xel dafa dal.
Voilà Baye Moussa, kon di la ci jaajëfal bu baax a baax. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Ngeen jëf Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, jàngin jëf yéen waa Sénégal ci li ngeen fal ñi jiite réew mi, ngeen indi rupture. Jàngin jëf ci changement bi ngeen changé, dégager fi système bi fi nekkoon. Jàngin jëf ci seen détermination, dévouement ak dogu gi ngeen dogu ngir changer Sénégal ak ni muy doxee. Mais ginnaaw bi ngeen defee loo xam ne xel la ak intelligence, fokk ngeen bañ a fakkastal ñi leen jiite. Président Bassirou Diomaye Faye, ci ay kàddoom ci discours fin d'année, dafa wax ni fokk ñu protéger lanceur d'alerte ba noppi dimbali leen ngir ñu mën a xeex corruption, xeex ay prête-nom, xeex lépp loo xam ne détournement la. D'accord.
Loolu lu rafet la, mais foog ñu nekk ay nit ñun tam. Gis naa benn façon modèle wala mode bu bees bu xew ci semaine bii. Du loolu mooy lanceur d'alerte. Fokk ngeen bañ a fakkastal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def yi fi nit. Amoo leen benn sañ-sañ di filmer ay bâtiment naan Ablaye Ndiaye moom bii, Jibi Ndiaye moom bii, Masek Ndiaye moom bii, Toxara Ndiaye moom bii. Arrêté leen di filmer ay immeuble, ay tabax, ay kër ak yeneen ak yeneen, naan da ngeen di dénoncer. Lanceur d'alerte du loolu. Tooñ li ngeen di def, di ngeen tudd turu nit ci ay vidéo mu porte leen plainte te doo indi benn preuve ci li lay wan ni kër gi moo ko moom wala lii bien am la. Lanceur d'alerte dafa am lu muy tekki. Bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye Faye moo leen ëpp information fuuf, parce qu'il est le président de la République du Sénégal, il est le Sénégalais le plus informé. Ousmane Sonko leen ëpp ay information fuuf. Xam nañu ñaata immeuble la nekk Dakar, xam nañu immeuble bu nekk ban tur moo ci nekk, xam nañu tur bi ci nekk lan moo doon revenu borom. Président Diomaye Faye dafa wax lanceur d'alerte du wane ay bien wu jàmbur, doxalin wu jubul, tooñ, parce que même li ngeen di def yéen naan da ngeen di dénoncer, yéen dañ leen war a dénoncer, parce que dafay wane ni tooñ gi dem na ba law biir Sénégal. Wax li xew bokkul ak ni ngeen di def, du seen domaine. Vous n'avez jamais am idée ci seen bopp di naan da ngeen di nekk ay lanceur d'alerte. Vilipender, jaxase, manigancé, jébaane, wax lu dul dëgg bokkul ak lanceur d'alerte. Ki lancé alerte mun na sax lancer d'alerte ci loo xam ne ñëwagul. Jiwu bii ngeen war a joxe, ni ngeen koy joxe ak ñii ngeen ko jox, du tax Sénégal am récolte bu baax. Même loolu lanceur d'alerte moo koy def. Mais yor sa téléphone portable topp tefes yi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu leen gën a xam occupation illégale bi ay privé def kanamu géej gi, construction illégale yi ñuy tabax ci kanamu géej bi, ñoo leen ko gën a xam. Loolu du seen vidéo yi ngeen di def mooy liy informé Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Foog ngeen nekk ay nit. Mooy li ma laan den wax naan leen intelligence rek mooy xeex ak Macky Sall jële ko fi, mais intelligence mooy jàppale Bassirou Diomaye Faye pour mu def résultat. Fii ak yéen a ngi continuer ci méthode bi ak doxalin bi, doo leen musa leen di jàppale, doo leen musa leen di dimbali. Lan mooy lanceur d'alerte? Ki bëgg réewam, ki àndul ci lu bon, ki promouvoir lu baax, ki dimbali ñiy liggéey, ki xeex injustice, voilà. Mais lanceur d'alerte dañ la war a protéger, dañ la war a jaajëfal. Nga gàddu sa portable, tax moo romb filmer ko, oto boo romb filmer ko, pax moo gis filmer ko, te naan lii diwe ko moom, diwe ko moom, te amoo dara lu koy firndeel. Loolu du démarche responsable. Nekk leen ay militants yu yeewu te intelligent, nekk leen ay souteneur. Benn xarit bu nandte mu gënal kilifa téeméeri ngàkka, téeméeri ngàkka, donte ay soppe lañu. Xanaa xamoo sax yenn saa yi noon bu muus day ëpp njëriñ téeméeri soppe yu dof. Xam nga lu tax? Day rendre ki jiite mu muus comme noon bu muus bi, parce que day fexe ba lu mu lal mu lalli ko. Fexe leen a nekk ay nit yu ànd ak kilifa yi ci yeewute, di leen dooleel ci ak yeewute, te ngeen moytandiku tooñ. Bari na ay immeuble yu ngeen filmé, dugal ko ci réseaux sociaux yi, informé wu leen Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye, te li ngeen di def amul benn preuve ni firnde, te du loolu mooy lancer alerte. Fokk suñu ay démarches ñu defee ko defin woo xam ni dafay nite te dafay tegu ci intelligence.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo lengey mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bi ma la nuyuwaat, kon say lengee ngi noonu.
Macha Allah, maa ngi lay fayat bu baax a baax, maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru ubbi réew bi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci.